Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Univers Info. S'informer devient une priorité. Tey nag ma dalal koo xamante ni mi ngi def liggéey bu am solo. Bu fekkee ñenn ci Sénégal yi sax nee nañ liggéey bi muy def doonul liggéey boo xamante ni bu mu war a def la, parce que ma ngay gis loo xamante ni ay bëtam mën na ci am problème. Tito Tago, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ouais, maa ngi leen di dellu ziar, yéen waa Univers Info.
Mais Tyco, ñu ngi nekk ci ku ne xam na ni ci weeru koor la nu ne, te weeru koor liggéey bi nga xamante ni moom ngay def dafa laal ay, dafa sensible. Des fois du ñàkk nga am ci client yoo xamante ni fa nga leen war a tatouer ci weeru koor gi, peut-être mën naa yàq sa koor bu dee yaa ngi woor.
Non, man du ma woor de, du ma woor, mais n'empêche que même bu fekkoon sax damay woor ba damay liggéey quoi. Même bu fekkee ay dafa nekk ay rukk, mën naa ko liggéey même bu fekkoon dama woor.
Mais attends, yaa dugg ci beneen débat sax. Lan moo di dox sa digganteeg ñàkk a woor?
Li dox sama diggante ak ñàkk woor mooy en fait du neex, mais en fait du neex a comprendre, du neex a comprendre, mais man julli ak koor, c'est gratuit pour man. Moo tax man du neex a comprendre.
Mais du neex a comprendre parce que aussi bu fekkee ni da nga nekk jullit, voilà, nga ni jullee ak woor bokkul ci say programme, lan moo tax doo julli, doo woor?
Non, en fait nekkul sax ni bokkul samay programme, mais en fait maanaam àdduna bi lépp loo gis maanaam étape la ak dépassement. Tolloon naa ci étape boobu noonu, mais franchement dépassé naa ko.
Tolloon nga ci étape boo xamante ni.
En fait bon, mais pour mu gën a leer, maanaam tolloon naa ci étape boo xam ne maa ngi doon julli, maa ngi doon woor, maa ngi doon natt asaka bu fekkee mënoon naa ko, wala maa ngi doon saraxe, tu vois. Mais man maa dem ba en fait franchir beneen étape boo xam ne su ma julliwul garaawul, su ma warul garaawul, su ma nattul asaka garaawul, loolu te loolu du ma teree dugg àjjana.
Mais ban étape nga franchir ba tax julleetoo, wóoratoo, nattatoo asaka?
Pourtant loolu en fait dafa xaw a maanaam bizarre ci déggin nii rek, mais nekkul lu bees Sénégal. Nekkul lu bees ci déggin. Pourquoi ma ne nekkul lu bees ci déggin? Yàgg nga dégg ko Imaam Cheikh Ibrahima Fall. Yàgg nga ko dégg. D'accord. Est-ce que moom imam la woon? Mais est-ce que moom, mais maanaam dañ kaa fal imam? Comprendre nga? Moom moo nekkoon tam maanaam ki nga xam ne moom dafa ne du julli, du woor, te bu deewee day dem àjjana. Te pourtant ki nga xam ne moo di wasilaam, ki nga xam ne moom moo di moom moo sanc yoonu muridulaax yi, moom ànd na ci, n'est-ce pas? Donc du coup bu fekkee ne ànd na ci, kon donc du coup kooku am na foo xam ne moom fa la ko teg. Te tamit képp ki nga xam ne yow jëmmi maanaam jëmmi doomu aadama nga yore, boo waxee loolu noonu mën na am na yow it foo ko teg.
Da nga bokk ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall?
Non, man du ma Baay Fall, man du ma Baay Fall.
Kon léegi yow fan nga wekk sa ñàkk julli gi ak sa ñàkk woor gi?
Moom mooy maanaam pour ñu gën a xuus ci waxtaan bi. Ok, d'accord, parce que maanaam, n'est-ce pas, julli ak woor ak natt asaka dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi. D'accord. Waaye léegi nag ki nga xam ne moom julli, moom woor, moom moo natt asaka, moom dafa la na balaa ngay def loolu nag mu xam ba pare.
Da nga bëgg xamoo Yàlla.
Ba si en fait moo tax ma ne Yàlla mi sax, Yàlla mi nga xam ne sax moom julli, moom woor, moo natt asaka, moom dafa la ne balaa ngay def loolee man xam ba pare. Soo ma xam bu fekkee mu ne xamoo ma, yow nan nga ko nar a defee? Ak tamit maanaam exemple may joxe moom mooy c'est comme si man ma xam ne yéen fii mooy seen bërëbu liggéeyukaay. Comprendre nga? Man ma ñëw di commencer bale et tout, xam nga, fin du mois ma ne boss bi fay ma, du ma fay. La moo tax du ma fay? Mais parce que juboo maa ngi moom pare, parce que xamante wuñu ba pare. Bu fekkee nag xamante nañu, su ma liggéeyee dina ma fay. Donc du coup man dama jug pour dem xam Yàlla. Léegi nag ginnaaw xam Yàlla bi moom mooy ok, d'accord, xam nga Yàlla la moo tax julli woo. Julli ak woor kese nekkul noonu la ñuy jaamoo Yàlla. Julli du julli ak woor kese.
Mais jullit la, julli lañ koy mandargale mooy jullit.
Voilà, moo tax ma ne la julli maanaam diiney l'islam moom en fait maanaam ki ko sant moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom moo ne carrément dañu maa yónni. Comprendre nga? Luñ ko yónni?
Yàlla ko yónni.
D'accord, oui, mais luñ ko yónni?
Li nga xamante mooy le message de Dieu.
Waaw, maanaam moom mooy le message, c'est clair, mais moom luñ ko yónni ba tey tontu woo ma de, luñ ko yónni?
Mais dañ ko yónni pour mu wax ñu li nga xamante ni moom la sunu borom wax.
Non, Yàlla leen la wax. Xam leen ma njëkk balaa ngeen may jaamu.
Mais loolu la jëkk nañ ci ak ñun.
Point, voilà, d'accord. Moo tax man Yàlla dafa ne xam ma njëkk balaa ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamul, noo leen may jaamu? Moo tax ma ne xam Yàlla ak jaamu Yàlla, c'est deux choses différentes, bu ñu ko boole. D'accord. Léegi nag mu gën a clair moom mooy léegi moo tax ma ne Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam dafa di ndaw boo xam ne dañu koy yónni.
Luñ ko yónnee nag, looloo am solo. Comprendre nga? Looloo am solo. Muy lan? Dafa ne ko demal, demal wax man samay jaam, man Yàlla kenn laa. Amul Yàlla bii, amul Yàlla bii, amul Yàlla bii. Comprendre nga? Léegi moom nag en fait, léegi nag yenent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, pour mu jàllale message bi, ah, moom mooy xool yoon bu ko neex mu aw. Yàlla nee na julli leen, Yàlla nee na woor leen, Yàlla nee na lii leen. Comprendre nga? Loolu moo tax ma ne la diine, xam nga loolu diine la. Ok, julli ak woor moom mooy diine, mooy moom la ñuy xàmmee musulman, n'est-ce pas? Moo tax ma ne la bu fekkoon mbiri diine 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 kase la, maanaam mbiri julli ak woor kase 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 la, kon bépp yenente bu ñëw bu ne, kon Yàlla da ko naan demal wax ñee ñuy julli di woor, man Yàlla loolu laa bëgg, n'est-ce pas? Jésus-Christ, Yàllaa ko yónnee. Ok, d'accord, original, Yàllaa ko yónni, n'est-ce pas? Est-ce que Jésus-Christ, en fait, maanaam yow, ah, mës nga kaa dégg ak ci biir juma muy course ci? Pourtant Yàllaa ko yónni. Voilà, prière yooyu pour la jaamu Yàlla. D'accord, donc du coup am na yeneen xeetu façon jaamu Yàlla yoo xam ne mën nga ko di def te julli woo wooro te Yàlla da koy nangu par force. Loolu laa la bëgg a leeral quoi.
Si je comprends bien, yow li ngay wax ni maanaam yaa ngi jaamu beneen xeetu jaamu Yàlla bu bokkut ak julli ak woor.
Bien sûr.
Muy lan?
Muy bëgg sa bopp benn, bëgg sa morom benn, bëgg sa borom ñett. Loolu rek, loolu moo gën a diis julli, moo gën a woor, moo gën a diis woor, moo gën a diis natt asaka.
Yow nooy bëggee koo xamul?
Moo tax ma ne la xam naa Yàlla.
Yaa ni ma Yàlla da nga koy xam ba pare doo koo jaamu. Ci say biir wax bi ngay door a commencé, yaa ngi ni yaa ngi doon julli, yaa ngi doon woor, mais dafa am étape boo xamante ni da nga fa toll, moo tax yooyu yëpp nga bàyyi ko. Kon xam Yàlla gi nga xamoon Yàlla entre temps daf la réer.
Non, boo xoolee en fait, voilà, mais pourtant wax ji leeral naa ko ci biir wax de, mais maanaam fii ak maanaam nekkoo ko xam Yàlla, doo ci bàyyi xel, parce que quoi, maanaam mënoo ko dégg bu baax a baax. Léegi moom moo tax ma ne la, moo tax ma ne maanaam julli ak woor ak natt aska doom naa ko def ca ba may tarbiyu. Pour la moo tax ma ne la ca la moo tax ma ne la ca ba may tarbiyu, comprendre nga? Yàlla dafa ne sàkku leen ngeen xam ma, ak foo leen ma xamee baax na. Comprendre nga? Foo ngeen ma xamee baax na. Léegi man nag, mais léegi man en fait bi ma demee ci ñoom ni leen man dama bëgg a xam Yàlla, mais dañ ma julliloo, dañ ma woorloo, dañ ma natt asaka. Pourquoi? Dafa nekk ci yoonu xam Yàlla. Comprendre nga? Léegi nag man tegu naa ci yoon bi muy charte l'islam yi. Comprendre nga? Réussir naa, ah, réussir naa, am naa Yàlla, la laay doy yoon bi? Mën naa jaamoo Yàlla neneen. Comprendre nga? Loolu moo tax ma ne la moom, loolu moo tax ma ne la jaamu Yàlla nekkul sëgg ak sëggi kase. Bu doon loolu, Moussa, yenent Yàlla Moussa day julli, day woor par force. Bu dee Yàlla loolu bëgg na, mais xam mais nañu wax ne dëgg quoi. Comprendre nga? Bu fekkoon tamit mbiri julli ak woor kase la, mais kon képp kuy yenent par force mu ngi def, parce que franchement loolu Yàlla bëgg. Loolu moo tax maanaam boo seetloo yenent bu nekk ak diineem, comprendre nga? Te pourtant Yàlla du jum, n'est-ce pas? Yàlla du jum. Kon lan moo tax Yàlla mu yónni kii ma maanaam affaire, mais kii ne Torah laa andi, Yàlla yónni keneen, kii ne bi mais Bible la ma Yàlla jox, Yàlla yónni keneen, mais kii ne Yàlla ku mais Yàlla Coran la ma jox, mais Yàlla du juum. Lan moo tax Yàlla mu yónni kii jox ko Bible, jox kii Coran, jox kii Torah? Dafay tâtonner Yàlla, mais du tâtonner. Loolu moo tax ma ne la carrément diine, nit ki nga xam ne dañ laa yónni, yow yaa naan carrément nii laa ko bëggee pour ngeen defee ko ba pare. Bu fekkee ni xool maanaam def bi mat na, bu ngeen ñëw ci man ma xamal leen Yàlla.
Yow am nga wasila.
Wasila mooy xam ne Yàlla. Sëriñ du xam ne Yàlla. Non, sëriñ du xam ne Yàlla. Man soxla mu sëriñ, man wasila laa am. Parce que quoi?
Mooy sa wasila?
Appartenance amul solo. Man jaamu Yàlla laa, mais dinaa ko wax quand même. En fait bi tàng na de, ah, da nga ñëw rek accéléré ba nii. Mais bon, en fait, bon, je disais maanaam booy xool Sénégal, ñetti façon sëriñ ñoo fi am. Dafa am kenn koo xam ne moom, en fait, boo bëggee lire alxuraan, mën na la ko jàngal, muy oustaz, tu vois. Dafa am tam deuxième sëriñ bi, mooy ki nga xam ne yow bu fekkee da nga gis benn jigéen nga nopp ko te nobbu la, mën nga jël photom yóbbu ko ci kooku, jox ko tur yaayam ak turam, moom mu liggéey la pour kooku nopp la. Loolu mais loolu tamit la ñu woowee, mais kooku mooy sëriñ bi nga xam ne day nekk sëriñ ñabar, borom njabar, comprendre nga? Léegi troisième sëriñ bi nag, d'après yow moom, maanaam luy rôle am pour yow? Voilà. Léegi nag boo nangoo ni mooy ki lay xamal Yàlla rek, kon jàppal ni xam Yàlla am nga ko, nangoo loolu, d'accord nga loolu. Léegi nag, léegi xam-xam Yàlla dafa ne xam ma njëkk soog maa jaamu. Pour yow léegi jaamu Yàlla lan la? Julli wër kase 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 kase. Voilà. Kon kay en fait même, mais kon dans le nombre kay, kon débat bi nii waroon na yomb romb bu yàgg, parce que comprendre nga li may wax.
Mais Sénégalais ñoo comprendre.
Waaw, mais ñoo xam, comprendre nga? Barke Alxuraan karim, ñoo xam la ma tax ma ne ñoo xam. Képp ku xamul Yàlla, ah, man xam la lay dénk: defal lu la neex ci àdduna bi, profiter, ndax booy dee di dem safara. Ku xamul Yàlla.
Mais fan nga teg Fan nga teg sa dee dugg àjjana?
Defal lu la neex. Parce que Yàlla dafa ne boo sàkkoo ba xam ma, danga may bëgg d'abord. Soo ma bëggee, danga may wóolu. Comprendre nga? Léegi nag maanaam bëgg Yàlla mooy lan? Bàyyi naa lépp, wuti ji Yàlla, mooy bëgg Yàlla ca ndaw. Te pourtant man xoolal, mais xool, gisoo ma ne yow ni ma safee. Pourtant mënoon naa fi nekk naan affaire de waaye boîte de nuit, volet wala patati patata, mais ci Yàlla la ñuy wax. Comprendre nga? Lu ci Yàlla la ñuy wax. Donc du coup xam naa ni man bëgg naa sama borom. Léegi nag boo bëggee sa borom, da nga koy gëm. Pourquoi nga gëm ko? En fait, la moo tax ma ne da nga ko war a gëm? Parce que quoi? Parce que quoi? Parce que quoi? Da nga ko war a gisee ci melo bu ne, xam ni carrément kii moom la. Comprendre nga? Léegi ginnaaw loolu moom mooy da nga koy wóolu. Da nga koy wóolu moom mooy lan? Lépp loo gis ak en fait, lépp loo gis, xamal ni moom la. Comprendre? Lépp loo mënti dal, xamal ni Yàlla la. Comprendre nga? Lépp loo am lu ne, xamal ni moo la ko jox. Mooy wóolu te bi.
Voilà, allez-y.
En fait léegi nag je disais, nit boo xam ne nag maanaam da nga ko wóolu, bu la waxee ne képp ku ma xam, képp ku maanaam képp ku ma xam texe, man wóolu naa loolu quoi. Comprendre nga? Man wóolu naa loolu, mais man en fait kàddu Yàlla man duma ko sikki sàkkal. Waaw, te loolu tamit li may wax ni yëpp, barki Alxuraanu karim, Yàlla moo ko wax ci biir kaamil. Mais lan moo tax ñenn ñi duñ ko comprendre? Mais ku ne xam na ni Dieu il parle en parabole, Yàlla day cax. Donc du coup cax, mais cax boobee nag mën na am kii dina ko lire te du ci xam tous. Dina am kenn koo xam ne da koy lire en arrière, décortiquer ko, parce que quoi? Coran dañ koy décortiquer, ku nekk ak ni nga koy waxee. Mais Coran aaya bu nekk dañ koy décortiquer. Kii nee na lii lay wax, kii nee na lii wax, keneen lii wax. Mais Yàlla, mais maanaam ñoom ñuy werante, Yàlla dafa ne borom xel yi sell lii lay waxal, point barre.
Ba tey ñu taxaw ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom lay def. Tyco, da ngay tatouer ay parties intimes. Est-ce que mës na la arrivé nga tatouer koo xamante ni borom jëkkër la ba mu yëg boppam ci tatouage boobu nga xamante ni moom ngay def?
Bu amoon sax dama naan non non. Même bu doon am na, dama naan non non, parce que xam ça se fait pas quoi. Mais dama naan non, amul, amul. Même bu amoon, dama naan non non, amul.
Mais ñi ngay tatouer dina ci am ñu yëg seen bopp.
Ah, lu ma ci xam.
Ah, mais yow ni ngay tatouer, machine bi di vibrer noonu, xale yi ñu ngi kii.
Waaw, loolu moo tax ma ne en fait ñoom bu fekkee ni dañuy yëg seen bopp, non, franchement mënu ma kaa sentir, parce que bu fekkoon man da nga ma laaj si yaa ngi yëg sa bopp, mën naa ci tontu, mais waaw, moo tax ma ne en fait nit ki nga xam ne moom yëg na boppam, non, franchement mënu maa xam ni ki yëg na boppam, parce que quoi? Parce que quoi? Nekkul man maay nekk ci moom di sentir lu muy sentir, tu vois un peu. Loolu moo tax ma ne bu fekkee moom day yëg boppam, man mënumaa leer, franchement mënumaa leer, mënumaa leer ni ki day yëg boppam.
Mais yow mas nga tatouer nit ba yëg sa bopp?
Loolu mënul ñàkk, góor la. Même bu dee benn petit cordon salade, góor la, loolu mën na ma dal.
Li lay dal bari na wala bariwul?
Non, en fait bu fekkoon day bari, dee naa bu yàgg, parce que quoi? Kon doon du ma ko attan. Mais des fois dama koy dàq. Des fois mën na ñëw quand même, parce que l'envie, xam nga envie, mais envie c'est naturel. Donc du coup léegi envie bu ñëwee naturellement, mais man dama koy dàqal, concentré wu ci li may liggéey, après mu dem yoonam, loolu dara.
Mais des fois mosoo am plaignant ak koo xamante ni da nga ko tatoué ba pare, bon, ci ni ngay tatoué affaire yi ëpp la doole, xam nga koo xamante ni célibataire la, ñëw ngeen après ngeen neexal ko?
Franchement moom moo tax man même bu fekkoon ne am na, mënuma wax waaw ci kanamu caméra, dama naan non non rek.
Mais naka ngay dundee job bi?
Ci ban côté?
Ci côté yëpp, parce que quoi qu'on puisse dire, tu es un homme marié. Voilà, tey di nga liggéey liggéey boo xamante ni peut-être la femme du ci dana ci xaw a gis boppam ak yooyu noonu.
Ban femme? Ban femme, côté jalousie?
Waaw.
Côté Moom mooy samay jabar, seen jalousie.
Jalousie.
Non, des fois moom mën na am quoi, mais franchement dafay nekk loo xam ne mais c'est passager quoi, day jàll. Waaw, day jàll, parce que quoi tamit mënul ñàkk, liggéey la, comprendre nga? Ci lañ ma ñoom ci lañ ma ci fekk, donc du coup day woy. Ñoom nag ñooy xool lu ñuy gérer seen jalousie, mais liggéey bi day woy. Man naa loolu laa ci loolu xam naa ko quoi.
Yan partie ngay ëpp di faral di tatouer?
Man ci ay partie intime lañ ma xamee, parce que maa ko bëggee noonu, mais li may tatu partie intime sax bëriwul. Loolu c'est très rare ma def ko. Man lu ëpp ci lu may def mooy sourcil, mooy tatouage sourcil, mooy kanam bi nii. Man moo ëpp ci li may def, mais partie intime yi man maa ko mooñaale sama bopp, mais nekkul ni man loolu laa gën a.
Lu tax nga mooñaale ko sa bopp teewul te defoo ko?
D'accord, parce que quoi, en fait nit yaay xam nooy tojee sa bopp cuuc, nit yaay xam nooy jaay sa bopp, nit yaay xam nooy kiiwee quoi, tu vois un peu. Donc man ba fait bi may doog a dugg ci métier tatouage, dama toog ne lii ñu ko def fi bëri na. Donc du coup su ma ñëwee topp seen ginnaaw, kenn mu xam lu ma ay ay ay, kenn mu xam.
Donc du coup man maay xool man nan laay defee marketing, parce que marketing ak communication mooy tax li ngay jaay mu jéem a féewale wu ba fu mu la neexee. Donc du coup yaa xool noo koy defee quoi.
Ok, raison pour laquelle moo tax nga ñëw di favoriser sa bopp ci wàllu partie intime yi.
Non, en fait nekkul sax maa ko man maa ko favoriser sama bopp, waaye li nga xam ne nit ñi dañ ko doon laam-laam ci suuf di ko nëbb, man dama ko wane. Waaw, dama ko wane quoi. Pourquoi mu wane ko? Je me suis dit que ba bu fekkee ni lépp looy nëbb xam nga ne bon na, donc bu la neexee maanaam làq quoi. Mais man dama ne lii lu mu mais lii lu mu sori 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 job la, mais dama koy wane, mais liggéey la. Boo demee ci internet bi, boo demee Google, supposons nga dem Google, mais soo bindee opération chirurgicale mais pour sexe pour femme, ni nga koy gisee fang daaj te mais pourtant kenn du ci coow. Ni nga koy gisee fang daaj, ñu koy ubbeeg di ko xoolee di ko lu ne, mais pourtant mais ñoom dañu wane, mais man moom laa wane. Mais la mooy différence bi? Kee dañ koy faj, kii des loisir, c'est juste ça. Mais endroit bi, mais partie bi moo am solo, te pourtant kee mi ngi koy wane normal. Donc loolu du dara.
Jàpp ne loolu du dara, mais yenn commentaire yu négatif yi, naka nga koy dundee?
Waaw, luy sama yoon, ñoom laa ko defaral, ñoom ñoo ma fay. Bah je m'en fous, bah oui, sama yoon. Dama en fait maanaam en fait ñi nga xam ne dañuy critiquer Yàlla sax critiquer nañ ko, mais parce que Yàlla mooy sàkk non, ay jaamam lañu, mais ay jaamam lañu non. Mais américains yi su la neexee saaga Yàlla, comprendre nga? Waa fa ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, bu la neexee saaga Yàlla, mais comme que Yàlla rek dañ koy critiquer, je pense que man maa bañ critique, bañ ma critique ñu lu la neex wax. Mais man xam naa ne loo wax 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 dara, bu la neexee yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, say commentaire. Mais xam naa ne say commentaire maanaam mais doo taxaw sama kanam quoi. Comprendre nga? Doo taxaw sama kanam di wax li nga waxoon ci ay commentaire. Donc loolu ça va, man loolu rek lay xaar quoi.
Sama caméraman nee na ma sexe yi nga xamante ni yaa ngi koy tatouer di ko filmer, est-ce que da nga ci am autorisation ñu ngi koy defal, wala peut-être yow la neex nga koy wane noonu?
Bon, filmer ak wane noonu, deux affaires différentes la. Ban nga ci bëgg? Waaw, filmer, d'accord. Léegi bu fekkee ne carrément filmer, vrai que sama liggéey la, comprendre, waaye nit ki tamit yaramam la, comprendre nga? Donc du coup léegi moom bu fekkee ne dafa rukke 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 rukke, waaw, en fait mais man nag xoolal, en fait j'aurais bien aimé yor li ma liggéey sama téléphone, comprendre nga? Lan moo tax ma ne j'aurais bien aimé yor li ma liggéey sama téléphone? Ki nga xam ne moom, mais moom ñawkat la, comprendre, bu la jaayee yére, mais da koy bëgg a photo tee ko téléphone, xam ne lii maa ko liggéey. Keneen ku mu intéressé mu won la ko, comprendre nga? Liggéeykatu menuisier bi, comprendre, bu fekkee ni yow yaa ko fay mu defal la sa armoire, armoire su paree da koy photo wala du ko photo? D'accord. Keneen ak keneen. Léegi man nag, man tamit ma damay xëy. Léegi ma man na sama xëy nag, j'aurais bien aimé aussi faire la même chose, comprendre nga? Comprendre ay archive la quoi. Léegi nit ki nag bu fekkee ne moom taatam mu ne ma carrément bul photo, man du ma photo. La moo tax may forcer du ma photo.
Kon ñi ngay xamante ni da nga leen di photo yëpp daf leen a neex.
Ñëpp la neex, ñëpp la neex. Parce que quoi, xam la moo tax ñëpp la neex? Man du ma téye sama téléphone jàkkaarloog yow di la photo, nga naan Tyco non non, mais yow xaw mu ne nag may photo, xam nga ko ba parce que photo téléphone bi ngi nii di la tiim. Loolu moo tax ma ne mooy la preuve moom mooy képp ku may photo, képp ku may vidéo, mais dama lay laaj d'abord, nga ne ma oui.
Ñu gis benn vidéo boo xamante ni xale bi nga koy tatoué def laa saw. Lan moo yëngal kii am instinct ba mu saw la?
Ba franchement moo tax ma ne mënumaa xam lu koy yëngal, parce que man mënumaa toog ci biir xelam, waaye man xam naa ne maa ngi doon liggéey, mbir mi naan zzz, xale bi saw na.
Mbir mi daal lan?
Zzz mooy machine bi damay def ko mais day vibrer. Xale bi dama ko doon tatoué ci taatam, machine bi ma teg ko foofu di tatoué et tout tout, mu ne ma zzz, ma gis saw yi di tuuru, ma continuer man li may def rek.
C'est la première fois loolu daal?
Bah non, loolu bëri na, li may dal bëri na. Tatouage daa neex de.
Lan moo ci neex?
Ah, liggéey bi.
Mais liggéey bi lan moo ci neex yow?
Genre yow yaa ngi xëy. Waaw, d'accord, boo xëyee pour ami soxna la, boo amee soxna pour gis taatam la, n'est-ce pas? Waaye man taat yi nag ñoo ma leen di gis normal. Ba pare di ma fay, loolu neexul.
Mais des fois doo ci taseeg boo xamante ni dafay da nga koy tiim nii nga jaaxle.
Jaaxle mooy lan? Baa non.
Nga mu am impressionné la, parce que di nga ci taseeg, di nga comme da ngay tatoué di gis, di nga gis loo xamante ni peut-être lii da nga naan lii noo ko mosoo gis lu mel nii.
Non, wax dëgg nag mënuma jaaxal, parce que quoi, ñëpp a am ñaari lèvres, ñëpp a am ñeenti lèvres, ñëpp a am clitoris, ñëpp a am trou, tu comprends nga? Donc du coup yow da ngay ëppale kii wala kii ëppale rek, mais yëpp benn la. Donc moo tax loolu mënuma impressionné.
Même ci client yi ngay am ni yëpp, amul kenn koo xamante ni yor na ci dagg bu la jaaxal ni?
Barki Alxuraan karim, loolu mënuma impressionné.
Sama caméraman ngeen lan bu yaatu.
Même bu dee buy yaatoog xam nga buy yaatoog bu ndaw ak et tout, mënuma impressionné. Xam nga mënuma impressionné, dama xam ne kii li mu am kee moom la am. Comprendre nga?
Moo tax ma ne la kii di nga gis kii guddale, kii gàttale et tout, mais impressionné nga ma laaj quoi, mais bu pas différence. Bu dee différence, yàgg naa gis yu différent parce que c'est normal. Boo taxulee ñaari jigéen mais dañuy différent par force, mais parce que c'est deux corps différents. Mais bu fekkee ni maanaam ci wàllum impressionné bi nga waxoon, loolu mënumaa impressionné si, parce que xam naa ne lii ça existe, donc du coup mënuma impressionné quoi.
Des fois doo tatoué jigéen bu tilim, nga tiim ko xam ne lii muy xeeñ ñi neexu la.
Ba oui, day am, mais bon, da ngay muñ, mais parce que quoi tamit ba maanaam ki nga xam ne moom mais moom day liggéey, war na pare mais pour gis lu ne, war na pare pour gis ku réew, war na pare mais pour gis ku yaru, war na pare pour gis ku propre, war na pare pour gis ku propre. Donc du coup nekkul ni man maanaam melokaan yooyu noonu. En fait bépp bu ñëwee ci man damay jaaxal. Man taat bu mais bu tilim ak bu set jaaxaluma. Façon mun naa ci def liggéey bu nga doon xaar ci man. Su ma paree nag, yow nga dem ak sa setaay wala nga dem ak sa tilimaay.
Mosoo tatoué nit ci instant bi nga koy tatoué mu yëg boppam ba bëgg nga seq ak moom dara?
Ba loolu dafay da mën na am, mais ni ma koy laajee nekkul ni Tyco, est-ce que bëgg nga mos? Kenn ma laajee noonu. Est-ce que yaa ngi yëg sa bopp? Oui, góor laa. Ah bon, sa xel newul ci dara? Non, loolu laay wax, point barre, continuer sama liggéey. Torop loolu laa la waxoon sànq.
Mais yow mii ba pare ngay fayeeku.
Ah mais damay xëy, man maa leen woo, ñoom ñoo ma fekk si. Man damaa mais instant yi mais ni nga ma fekk see nii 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 nii, mais nit ñi noonu la may fekk see te du ma xam kan mooy kan.
Waaw, mais bu fekkee li loolu dañ lay fekk si, d'accord, mais boo liggéeyee ba affaire yi nga sentir mbir mi di ñëw ak yooyu noonu, man ngaa bañ a fay ak cliente bi sax.
Non, balaa ngaa dugg ci cabine bi da ngay dagg facture d'abord. Da ngay facture d'abord ba pare doog a dugg. Waaw, doog a nag maanaam liggéey ba pare, ça va quoi. Pourquoi loolu? Parce que dafa am, xam nga, tatouage liggéeyu puso ak der la. Donc du coup am na ñoo xam ne métti na ci ñoom, am na ñoo xam ne méttiwul ci ñoom, mais ci ñi muy métti moo ëpp ko ci méttiwul. Donc du coup dama yàgg liggéey bien avant may fayeeku, dama yàgg liggéey, xam nga, def dessin ay 30 minutes. Comprendre nga, préparer machine daa jëpp su bees et tout, ñëw ne la cuuc, nga ne Tyco bàyyi ko. Léegi boo ne Tyco bàyyi ko, perdre naa une heure de temps, mais tama duma la poñe naa la fay ma, dama lay bàyyi noonu nga dem. Moo tax léegi nag pour bañ loolu moo tax ma changer système, loolu rek la.
Ci liggéey bi ngay liggéey, est-ce que mës nga ci am regret, toog nga xam ne lii nga def nii tey jii c'est pas normal nga def ko?
Ci benn soit erreur wala regret?
Erreur wala peut-être nga toog ba ci yàgg yeddaat sa bopp ne liggéey bi da nga koy bàyyi.
Non, pour le moment yeddaguma sama bopp ne liggéey bi da nga koy bàyyi, parce que man su ma jëlee décision def benn affaire, dama koy def. Donc bu fekkoon ni maa ngi essayé, maa ngi laam-laamee ne dama koy bàyyi wala du ma ko bàyyi, dama koy bàyyi, parce que lépp looy sikki sàkk lu ne maanaam bàyyi ko quoi. Ci lépp looy sikki sàkk bàyyi loolu. Mais sama liggéey man amaguma ci benn sikki sàkk, amaguma ci benn regret si.
Mosoo ci am problème ak nit aussi?
Ay xuloo nii mbaa benn yoon, ah, benn yoon tax. Mais en fait mais xuloo boobu sax nekkul man, mais plutôt dafa doon xuloo ak sama assistant quoi. Mais à l'époque léegi bu muy xuloo ak moom, ma ne kooku non, garaawul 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 garaawul, comprendre nga. Léegi nag mais au final léegi dame bi nag ñëw ci man, Tyco kii dafa réew, peut-être peut-être tout. Ma calmé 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 ba léegi muy continuer, xaama woo kii, xaama woo kii, xaama woo kii et tout tout tout. Ma masla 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 ba son xaama woo kii, ci laa pété pété plomb. Mais parce que man su ma meree ba su ma meree, même boo nekkoon juge taxaw sama kanam, man lijjanteetuma si juge nga wala doo juge, wala président nga wala doo président. Li ma la bëggee def, dama la koy def.
Booy tatoué dafa am looy jël wala da ngay naturel, da ngay tux ay joint wala nu fa demee noonu?
En fait liggéey bi nga xam ne liggéeyu dessin la, liggéey bi nga xam ne liggéeyu architecture la, foog nga concentré wu. Te pour nga concentré wu, mënoo fi nekk naan da ngay dox ak da ngay mandi, da ngay lii, loolu mënul nekk. Parce que quoi, foog nga concentré wu ci li ngay def. Man boog bokk ma ci nit yoo xam ne dañ naan xaaral ma mandi pour concentré wu, xaaral ma mandi pour chill. Man bokk ma ci nit yooyu. Man liggéeyu tatouage bëggul bruit, liggéeyu tatouage bëggul bruit, liggéeyu tatouage bëggul ay kii quoi, ay pressionné wala genre yooyu noonu. Tatouage bëggul loolu.
Est-ce que yaa ngi xam li xew li ci réew mi? Parce que on voit que ni tu es une personne bu nga xamante ni sa liggéey rek lañ lay gis, nga toog jàpp sa njàmbur. Est-ce que li xew ci réew mi yaa ngi ciy bàyyi xel?
Yow doo bàyyi nday tàng li nga yëngal. Xoolal, jégalu ah. Bon, waaw, répète la question bi.
Ma ni est-ce que yaa ngi sa waay, bàyyil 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 jàmbur mu concentré wu. Ma ni est-ce que yaa ngi xam li xew ci réew mi? Des fois dañuy gis ci réseau yi yàqante bi bari, saagante ndey yu bari ak élection yi ñuy waaj ak yooyu. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel réew mi?
En fait, comme je dis, man jaamu Yàlla pire laa. Lan moo tax ma ne la jaamu Yàlla pire laa? Parce que dama maandu ci yëfu jàmbur. Pourquoi man dafa maandu daf? Pourquoi man ne dama maandu ci yëfu jàmbur?
Pourquoi man daf ma dama maandu ci yëfu jàmbur? Lijjantiwu ma kaawu kii wax kaawu kële, kaawu kële. Xam nga laa ñor? Xëy naa, wàcc naa, am naa dépense, aw ma dépense. Réew mi kan moo ko nar a yor njor? Loolu moom ñor na ma moom. Ki nar a maanaam yore réew mi, loolu ñor na ma. Waaye kii saaga na kii, kii saagawul kee, kii saagawul kee, ñoom la, ñoom liñ tal. Saa bu mu ko talee dinaa def ñoom, mais taluma loolu quoi.
Ci 19 candidats yi, kan nga ci jàpp ni moom moo gën a jekk pour yor réew mi?
Bon, man j'aurais bien aimé que nit yi, Sénégalais yi, comprendre président lu ñu koy doyee ba pare. Président doyuñu ko dara lu dul liggéey. D'accord, man yàgg naa ci mbedd bi, parce que dem naa jógee ay 2008 Sicap Mbao, war a ñëw côté ay HLM Grand Yoff, war a def tatouage, di fayee ko 3000 autant, tu vois. Mais léegi nag su ma waree génn di fayee ko ji 3000, sama tante bi nga xam ne sama wujju yaay la, moom lay àbb 250 francs, moom mais mu lebal ma paas, ma paas jël njaga jaay, comprendre nga, ñibbi. Su ma eggee fay ko 3000 bi, fay ko sax 500, parce que man je suis quelqu'un de très reconnaissant, comprendre nga. Léegi nag benn bés dama génnoon tatouage encore à nouveau, comprendre nga. En fait bi ma génnee tatouage à nouveau, ma war a ñibbi, fanaan ci mbedd bi, parce que quoi, oto yi wàcc nañu. Ma fanaan ci mbedd bi naay sans affaire góor, comprendre nga. Léegi nag en fait maanaam boog en fait xam naa la bëgg expliquer. Boobu ba tey maa ngi ci mbedd bi, mais te jamono jii nii, non, franchement Dakar mbedd yi garaaw na quoi, comprendre nga. Mbedd Dakar yi garaaw na trop. Pourquoi? Parce que coppite am na. Loolu nag nit koo xam ne tukki woo munoo ko xam. Man ci tatouage bi dem naa ci Maroc, gis naa nu Maroc mel. Bi ma doog a dem Maroc en 2017, dama ñëw ne Sénégal dëkk bu salte la. Parce que quoi, xaw ma noonu dëkk tamit dëkk mën na rawu Sénégal, comprendre nga. Bi ma demee France, bi ma demee Italie, bi ma demee Guinée, bi ma demee nag Guinée ba ñëwaat, ci laay doog a xam ne si nekk de Sénégal comme ndey Sénégal comme France, comprendre nga. Léegi nag loolu mooy tekki ni président bi nga xam ne ñun nekk na ci réew mi moo liggéey loolu. Parce que quoi, jamonoy 2008 mooy croisement Cambérène, di nga fa def 3 heures de temps pour romb ko. Comprendre nga? Yoonu Colobane bi mën nga fa def 2 heures de temps pour romb ko. Comprendre nga? Yoon mooy croisement Pikine bi, mën nga def ay 4 heures de temps pour romb ko. Mais loolu lépp tey jeex na, n'est-ce pas? Loolu président moo ko liggéey. Léegi président boo xam ne tamit maanaam moom mi ngi liggéey, lan moo tax ñu koy changer?
Kon bëggoo ñu changer?
Ma neex. Non, en fait dama ne président liggéey moo tax maanaam ñu koy fal. Mais président bi liggéey na wala liggéeyul? Comprendre nga? Mais donc du coup bàyyi na ko mu yeggali, c'est tout. Mi ngi liggéey, non? Bàyyi na ko mu yeggali, si si.
Mais mandat moo jeex.
Non, c'est que président en fait même mandat bu jeexee, man du ma voté de. Mais su ma doon voté, maanaam ki maanaam en fait ki nga xam ne moom lañ dénk, ah franchement kooku lay wóolu quoi. Barki alxuraanu karim. Pourquoi? Parce que quoi, Sénégal liggéey nañ ko te président liggéey lañ koy doyee. Man boog toppee ma président yaa ma neex wala yow laa yërëm. Man toppee ma loolu président.
Kon da nga jàpp ni Diomaye Faye Sénégal dañ ko yërëm moo tax ñu bëgg koo teg ci boppu nguur?
Non, Sonko la ñu yërëm. Waaw, parce que Sonko moo fi teg Diomaye Faye, du Diomaye Faye. Mais parce que bu doon Diomaye Faye kese sans Sonko, kooku dañ ko naan carrément, mais xoolal, mais maanaam fompal ma tableau bi. Barki alxuraan karim, dañ ko naan fompal ma tableau bi. Diomaye Faye maanaam yaramam rek warul toog ci boppu nguuru Sénégal. Kon dañuy yab. Barki alxuraan karim, kon mais kon dañuy yab. Président dafa war a feeñ ci waxin. Président dafa war a feeñ ci maanaam caractère. Président dafa war a feeñ ci taxawaay. Comprendre nga? Mais pas nit boo xam ne suy wax da ngay foog ne sax benn xale bu ndaw wax. Comprendre nga? Man boog moo tax ma ne la man du ma voté de. Barke alxuraan karim, su ma doon voté, ki fi Macky Sall di bàyyi, man kooku laay wóolu. Lu tax? Intérêt Sénégal. Waaw, franchement.
Ci ko lan mooy doon le dernier mot?
Dernier mooy moom mooy ba xam nga di leen sant, di leen gërëm et tout, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Ok, jaajëf grand.
Merci beaucoup amis fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel à travers Univers Info. S'informer devient une priorité. Ñi ngi jéggalu bu fekkee am na dara loo xamante ni ñaaw na ci kàddu yi. C'était juste pour ñu jéem a xam ci moom naka lay liggéeyee ak naka lay defee li nga xamante ni moo di liggéeyam. Mand cee nag taalibe Serigne Saliou bi Gallo, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di ñaan ci réew mi jàmm. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na Yàlla guddal fanam ak bépp kilifa diine. Jërë ngeen jëf.